Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñëwaat nañ ci téere bi di Tasawudu Sixaar. Tey ñu war a ànd ak yéen ci leçon juróom-benneel bi di faslun fi rusuli alayhimu salaatu wasalaam. Mu ne faslun, lii bunt la, fi rusuli, boo xam ne dafay leeral ci yonent yi, alayhimu, Yàlla nekk ci ñoom, salaatu, teral ga, wasalaamu, ak yiw ga. Bunt la boo xam ne dafay jàngale yonent yi, Yàlla nekk ci ñoom teral ga ak mucc ga. Imaanukum, seenuk gëm, bi rusuli, ci yonent ya, tasdiqun, mooy dëggal ga, bihim, ci ñoom, summa bi ma topp ca la nga xam ne jaa u dikkee nañ bihi ca moom, min rabbihim, bàyyeekoo ci suñu borom, wala nga ne tukkee ci suñu borom. Wa annahu, naka ñoom, wa annahu, naka moom, yajibu, dana war, fi xaqihimu, ca seenu xaq, sidqun, dëggal, amaanatun, ak kóllëre, wa tabliixuhum, ak seenu jotal, wa kisbun, fen, xiyaanatun, ak wuruj, kitmaanun, ak nëbb dëgg, xaramaha, araamal na ko si ñoom, araamal na ko alayhim, ca ñoom, addayaanu, fayaakoon ba. Li nga xam ne si nii moom moo nekk jotal ak dëggu ak motal wëllëre yii kat lu yay la ci ñoom, yoo xam ne kenn ni ci ñoom du ko ñàkk. Danañ dëggu, danañ wóor, te danañ jotal lañ leen sant. Waaye li nga xam ne mooy wor, wax lu du dëgg ak nëbb dëgg, loolu moom Yàlla ak xaraamal ci yonent, du ko def. Yonent du fen, du wor, te du nëbb dëgg. Ay li ma ci nam, ay lim la bëgg a leeral, mu ne istaxaalati, jomb na, jamiu, mboolem yii mu la limal, fi rusuli, ci yonent ya, yi nga xam ne sii nii mooy fen, nëbb dëgg, fecc wëlëre, loolu moom jomb na ci yonent ya yépp nag, tàmbalee ci maam Aadama ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fakkun, nekkal, musalliyan, di aji julli, alayhim, ci ñoom, yaa rajul, yow waa ji, wa jawisan, daganalal, na nga daganal, maa la nga xam ne laa yu waddi, déet muy béjji, minal min tukkee arat cib gaaral, ci gaaral. Na nga daganal lépp loo xam ne du tukkee jëm ci dara loo xam ne dafay gaar bay indi xeeblu, lil aybi, jël ci ayib, fi xaqil mala, ca aqi mbooloo ma. Dana la ci limal dara ci yi nga xam ne day bañ nga teg ko ci yonent. Mu ne mislal maradi, ni ki tawat, feebar boo xam ne, mislal maradi, ni ki tawat, feebar day dal yonent yi, waaye feebar ba in lam yakun, su nekkul, mun faridan, di aji foñloo, feebar boo xam ne day tax ñu beru ka nga xam ne moo feebar. Kon lii bul ko bañal yonent yi, waaye na doon feebar boo xam ne du nekk di foñloo. Misla juzaam, lu mel ni gaana, wal barasi, akub siti. Fal kullu minhum, kenn ku nekk ci ñoom, zu ixtiraam, boroom wormaal la. Na nga fexe bu wormaal yonent yi yépp. Amal bu yoo naka jaay, wa shiraau, ak jënd, wa nikaahu, ak denc soxna, wa nahwaha, ak yu demee noonu, yu mel noonu, yu niroog ñoom, min kulli ma, ci lépp loo xam ne allahu Yàlla abaaxa, daganal na ko, fala yaziduhum, du leen dolli, siwal ujura, lu dul ab yool, la dal karimi, ci aji tedd jël, akrami, ka gën a tedd ñépp, ashakur, ka di canteekoon ba. Ama ala sidqihim, waaye naka seeni ko dëggu, dalilu tegtal ba, fal mujizaatu, ay mujizaat la, mooy ay kéemaan yoo xam ne yonent yi dañ koy wone te mu bàyyee ko aljalilu, ci aji màgg ja. Makaana qawlillaahi, ca bërëbu waxi Yàlla ja, sadaqa, dëggal na, abdiya, sama jaam ba, za bii fii maa, ci la nga xam ne saa jëf na ko, aw na taxaa, wala mu tudd ko.
Wa adadu rusuli limub yonent ya jiimun ñeent la, suma yaaun topp 10, baaduha nekk na ca seenu gannaaw mëhmalu siini siin sañ tombut fax yaa watul. Ama jamalu anbiyaa yi naka mbooleem yonent ya, maanaam ñi ñu yónni, wa rus yonent ya ña am xam-xamu nubboo, wa rusulu ak ñi ñu yónni, faqa kaddun 114 minal ulufi ak ci ay junne. Yaa rajul yow waa ji, alayhimu yàlla nekk ci ñoom azka salaatullaahi ngën gaa selluk teraluk sunu borom, maa salaami ànd ko muccam, maa salaami ànd ko mucc gu bàyyi ko ci suñu borom, bilaa tanaahi ci loo xam ne si nii nekk na ci ñoom te du dog mukk.